Waaleykum salaam bro.
Sëñ bi, ñu bëggoon a xam tur beeg sant.
Bon, man maa ngi tudd Mangone Dieng, di batteur, auteur, compositeur, bon, di musicien. Waaw, mu ngi noonu, waaw.
Dëgg la Mangone, tey jii ñu bëggoon a xam sa relation ak Bakane Seck lan la.
Ah, sama relation ak Bakane nag day relation bu yàgg. Benn muy sama grand frère, sama grand frère la, xam nga. Ñaar, mu bokk ci ñi ma tette ci musique. Waaw, bokk ci ñi ma génne yóbbu ma au niveau international, xam nga. Bon, ak yu bëri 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 bëri, am na yoo xam ne su ma koy lim sax fii laay fanaan. Donc mu doon sama mag, doon sama xarit, xam nga. Bon, ñu seq yu rafet yu bëri yu en dehors de la musique. Waaw, donc mu ngi noonu, muy grand bu nice aussi, nice grand, xam nga. Waaw, vraiment beneen affaire la moom, waaw.
Tey en tant que musicien, tey jii bon nga dugg fu ne, dem fu ne tam ci àdduna, tu vois, bi nga ñëwee tey ci studio bi, lan nga gis ak lan nga sentir?
Bon, contentement d'abord, ah, contentement, ndax lii suñu fierté la ñun ñëpp. Ah, lii dafa war a bëri Sénégal. Waaw, dafa war a bëri Sénégal, ndax Sénégal am na ay ndaanaan, am na ay kilifa yoo xam ne war nañ mën a nag def ci musique bi quoi. Xam nga, war nañ mën a def ci musique bi, ubbi ay infrastructure yu mel nii. Su ko defee musiciens yi dinañ gis seen bopp, dinañ liggéey. Lii suñu fierté la ñun ñëpp, vraiment suñu yëf la ñun ñëpp daal. Ah, suñu ndam la aussi. Donc yàlla na ko Yàlla gën a jëmale kanam. Ah, ñu dund ba mu jur yeneen yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, kontaan bu baax daal, kontaan bu baax, ba pare sentir ci suñu bopp aussi quoi. Suñ ñëwee fii day mel ni suñu kër lañ nekk. Donc benn la rek. Ah, moo tax kontaan nañ daal bu baax a baax.
En tant que musicien, ñaata yoon nga fi?
Man nag fii, bien avant muy mel nii, dama fi doon ñëw lu bëri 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 bëri. Donc fii lañ doon tase, fii lañ doon réunion di def ay affaire. Donc bien avant lii, fii dama fi doon ñëw lu bëri, fii sama kër la. Ah waaw, voilà.
Tey ñu fekk la fi, kan moo la fi dugal tey?
Bon, dañ ñëw nag tey pour benn produit pour suñu frère Thiat Seck, xam nga, di ko defal benn produit. Ah, gars yi tase fi rek, toog naa ne ko caayan rek, waxtaan. Waaw, comme d'habitude rek, yaa ma gën a xaw.
Dëgg la, sa kàddu gu mujj.
Bon, kontaan, ah, kontaan, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm yàgg, ndax jàmm ci la lépp xaj. Waaw, te ñun jàmm rek lañ xam, ah, jàmm rek lañ xam, xamuñu xiiroo, xamuñu leneen ak leneen ak leneen. Donc yàlla na fi jàmm yàgg, xam nga, gars yi dellu seen activité comme nañ ko doon defee, xam nga. Waaw, xéewal xéewal gi saawaan baawaan.
Waaw, may ma tuuti rek, moo ma laajte tuuti foofu. Comme li nga ne Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Waaw.
Tey diggante Wally ak Sidi Diop amoon benn tendance bu ndaw, musicien Sénégal yëpp di ci wax. Tey en tant que musicien, tey jii yow lan nga ci mën a wax? Ak tey boo féetewoon ci benn cas, lan nga leen di conseiller quoi tey?
Bon, loolu yëpp man pour man c'est pour bien faire rek. Xam nga, fans yi, xam nga, ñooy des fois ñooy indi diversité wala ñooy indi, ah, mais kenn ku nekk soo wéetee rek di nga xam yaay kan. Waaw, kenn ku nekk soo wéetee di nga xam yow yaay kan ak fan nga toll. Donc ñoom ñëpp ay frères lañ. Man pour man ñoom ñëpp ay frères lañ, xam nga. Il travaille pour avancer wala pour porter drapeau Sénégal. Donc na rafet, na lépp rafet. Waaw, na lépp rafet. Man loolu kese laa ciy wax. Ñoom ñëpp ay frères lañ. Waaw, bu leen dara jaxase, bu leen showbiz boole, bu leen dara boole. Ah waaw, liggéey la rek, na liggéey bi rafet rek ngir ëllëg. Waaw, loolu kese laa am ci lu ma ciy wax, waaw.
Cant ak ngërëm ñeel na la.
Jaajëf.